Ziar ziaratan mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo, di leen wax ne tey si dañ déplacé wu ñëw ba fii ci marché bees ci seen émission Mbër ak métier, mbër ci waaram. Tey ñu ñëw seet si kii di Double Moteur, pensionnaire de l'école de lutte Balla Gaye. Moom lañ ñëw seet si, fekk ko fii ci marché bu bees, seen émission Mbër ci waaram, ñëw fekk mbër mi fi muy xëy di fi dóor waar, parce que damay faral di wax sama gars yi, nee naa leen mbër dafa war a am ci loo jàpp, mbër dafa war a am xëy. Double Moteur nag tey ñu ngi ko fekk fii ci place am. Ah, ku xool place bi xam ne waaw, macha Allah, mbër mi fi lay xëy di fi suturlu, yor fi njabootam, yor fi aussi ay business am yoo xam ne bu soxlaa dara day làmb poosam fajal ko boppam. Double Moteur, école de lutte Balla Gaye, mooy sama invité tey seen émission Mbër ci waaram, mbër ak métier. Mbër mi, maa lay ziar.
Waaw, maa ngi lay fay, Seydina.
Ci loo ne?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Naka yitte yi?
Waaye sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Double Moteur.
Waaw, mu ngi nii, waaw.
Double Moteur bi mooy faux bi wala bi mooy original?
Non, bi mooy original bi nag.
Non, am na beneen Double Moteur bu nekk Rëbës, benn boy boo xam ne dafa mën a bëre, ñàng lool, jàpp gars yi di dajji, nee na moom mooy le vrai Double Moteur.
Non, mënul dara nag, mënul dara, plaqué rek la mën, du dara.
Kan nga naan mënul dara?
Waaye Double Moteur du tous.
Double Moteur bu Rëbës.
Du dara.
Nga naan du dara.
Du tous.
Ma xool benn affaire, est-ce que xam nga ni gayen may ma tudd de, yow xam nga may ngay mel ni supporter noonu. Xoolal, un jour damay lire benn journal, ah. Gars yi di retracer palmarès Double Moteur. Ñu jël sa benn victoire dugal ko si.
Non, loolu du dara, xam te juumte la rek.
Dañoo juum.
Waaw, juumte la rek.
Léegi nag moo tax ma ne kon est-ce que du moom mooy original bi?
Non, xëy na Yàlla mooy def rek, waaye ku ko xam xam ko xam ne man maa gën a ko tudd.
Yow yaay original bi.
Maay original bi.
Jeex na. Kon avant tout, lan ngay nuyoo dèjà ñi lay seetaan?
Waaw, sant Yàlla bu baax, julli seen samay ñaari waajur. Yow di la sant bu baax a baax a baax tamit, yow mi def déplacement ñëw di seet si mbër yu am liggéey, ndax tamit loolu mbër dafa am métier quoi, jàpp si dara, xam nga boo war di ñaan.
Mbër ci waaram.
Mbër ci waaram. Waaw, ndax amaana tey jii loolu nga loolu ñu loolu dañ ko war a ñun fësal ñun mbër yi, ndax ku si nekk yaa ngi sa métier. Man maa ngi nii rek, maa fekk sama place may jaay, su ma may combat dem bëri ji. Kon na mbër yi dem uti leneen ñu def quoi, pas topp si ginnaaw nit di ñaan.
Pas topp ginnaaw nit di ñaan, pas aussi concentré wu uniquement ci làmb, wóorul.
Wóorul, ndax tey gi nga làmb ñu mu demee, wax dëgg fa Yàlla, waxtaan wax dëgg di seen nekk, gi nga làmb ñu mu demee, ñu bëree ngi ni mënatuñoo bëre, di wër di ñaanaatu. Am na ñoo xamante ne ba rus nañoo ñaan, te boo jàppoon si dara doo wër di ñaan doomu aadama. Waaw, tey man fi ma toog nii am na ay mbër yoo xam ne ñoo mag fuuf, dañuy wër di ma ñaan, ndax damaa yor sama métier di liggéey. Barki yonent Yàlla.
Di suturlu.
Di xëy di suturlu, Yàlla di ma dimbali.
Bàyyi madame Gale.
Bàyyi madame Gale, barki.
Bàyyi fa mère bi.
Billaahi wallaahi.
War a liggéey, war a xëy ci sa waar, am dara, dugg gaale di faj seeni soxla.
Te du la yàqal dara. Man maa ni gëj naa entraîné, da nga yaakaar ne maa ngi entraînement.
Ngay sóob, gëjoo entraîné, ngay sóob.
Barki yonent Yàlla moo.
Ngay sóob, da ngay sóob, gëjoo entraîné.
Non, ma wax la dara. Fan yii damaa feebar, barki alxuraan.
Kan moo feebar?
Man mii nga gis nii, barki yonent bi.
Bi feebaree garaaw na.
Wallaahi wa taala.
Da ngay feebar di gën a ponk.
Non, nekkul loolu de, xëy na sama xel moo dal. Sama xel moo dal, loolu kese la, waaye nekkul leneen. Te su
Mais ku la xam-xam la ci ñeme entraînement.
Non, damay entraîné nag, wax dëgg Yàlla. Man su ma toogee entraînement sax damay feebar. Barki alxuraan, waaye feebar naa, waaye teewul tey laa bëgg a reprendre entraînement yi quoi.
Tey nga bëgg a teguwaat ci yoon bi, demaat entraîné.
Waaw, ndax dafa am ay combat yoo xam sama loxo lañ ko teg, ku si mel ne Thiat Daouda Fall, Bébé Elton, ay Aziz ak yooyu yëpp, seen combat sama loxo lañ ko teg.
Aziz mooy fils de Balla.
Waaw, war a bëre général, te ñooñu ñëpp xam nga.
Am nga ay combat de, parce que boo ne Thiatou Daouda Fall mi ngi war a bëreeg nderin bi, nee naa leen mayewul aalewul, le taureau de Dalifort, Kaw Gourdin, mayewul aalewul. Kaw kii nag booy bi Thiatou Daouda Fall envoyé na ma vocal keroog, dama grand bi dama koy daan de, ci kattan Yàlla dama koy daan.
Wax la loo xamul de, dina ko daan ba ñibbi nii suñu xam ni mu ko daanee.
Xam naa ne booy Dalifort bi mayewul aalewul, man loolu leer na ma.
Non, na xam ne nag Thiat Daouda Fall kooku moom mayewul aalewul, boole ko dara ki wax, barki yonent Yàlla Muhammad.
Surtout boolewul dara ki wax.
Loo ko teg moom lay tegoo.
Mais booy bee tamit noonu la mel, Kaw Gourdin tamit noonu la mel, boolewul dara ki wax. Day ñëw stade jëf wane boppam dem ñibbi.
Seydina, yaa ngi fi, maa ngi fi. Lamb ja dinaa ñëw taxaw, di nga taxaw. Ba bi sifflé dañ xam ku mën, balaa ñoo bëre di nga xam ku mën.
Wóolu nga sa mbër de.
Damaa xam ne lu ma ko teg da koy tegoo.
Bébé Elton sa doom ndey, xam ne yàgg ngeen ànd depuis bi ngeen di mbapat. Instant bii mi ngi war a bëre ak kan?
Ak kii Calcio, waaw.
Calcio la jël booy tey mu dee de.
Non, loolu
Dina wax a wax a wax a wax bët bët.
Ku xam Bébé Elton xam ko si ñeme xeex, bëgg combat.
Bëgg combat, bëgg combat, bëgg làmb.
Waaw, tey jii Tey jii moo dafa tarbiyu làmb, ndax dafa yàgg ànd di ma tarbiyu ba ni may waxee ni Bébé Elton dafa may tarbiyu.
Bëgg làmb di ko dund.
Ku wax mu ne la Double mooy sama patron, Double moom mooy sama ménagère, xam nga lu ma la wax. Kon tey jii yooyu yëpp bu amee, xam nga dañ koy ñaanal combat mi, luñ si mën dañ koy def. Moo Thiat Daouda Fall moom tëkkaloo ma ne kenn.
Bébé Elton.
Bébé Elton, Thiat Daouda Fall, tëkkaloo ma ne kenn.
Mais Double, qu'on se dise la vérité, Bébé Elton combat am bële passé bu njëkk bi dafa ñëw bëre wane boppam, jàpp Bébé Lambaay daan. Mais bii bi mu bëre saison bi digganteem ak ñàkk jariñu bu xewal gi, gars yi dañ leen a mere, amateur yi dañ leen a mere parce que jël amul.
Non, jaruñu leen mere, lamb ji ne ak nu mu war a jeexee quoi.
Ndax làmb jooju man maa ko jàngal lu mu bëreloo yëpp, maa ko bëreloo. Maa ko entraîné, maa ne ko bëreel lii, bu ñëwul bul ñëw, bul dal si kawam, boo ko dalee si kawam paquet la.
Yaa ko wax loolu.
Man maa ko bëreloo loolu.
Yow yaa ko ne bu ñëwul bu mu ñëw.
Te ba gars yi di wax maa man samay wax lay déglu, nga naa ko buñ la daanee dama lay tey dama tey doo fanaan gàlle, doo fanaan koñ ba, barki yonente bi.
Punkal bu toll ni Bébé Elton nga ne ko buñ la daanee dafa lay si.
Moom xam na ma bu baax, Bébé Elton xam na ma bu baax, lu mu ko wax moom lay def, barki yonente bi. Moo tax combat ma bëre loo ko loolu.
Waaw, mais moom dafa bëri jàmm, Bébé Elton day ree rek, day jàmm sant rek.
Non, moom ambiance la. Bébé Elton boo xoolee xam ne moom ambiance lay dund. Moo taxit te lamb ji nga xëy gën a comprendre, lamb ji bu ñëwee day dal si kaw waaj, du ma ko daan ko.
Est-ce que xam nga ni Calcio ci victoire la jóge? Calcio digganteem ak Parisien, après dafa déposer recours, delloo nañ ko victoire am. Kon Parisien ci victoire la jóge, te sa poulain Bébé Elton ci nul la jóge. Est-ce que kon kee du ko ëpp confiance?
Non, loolu du confiance, ndax daanaguñ ko. Bébé Elton daanagul si lamb. Waaw, kon tey moo ëpp important pour daan. Te lamb ji maa la ko wax dina Da koy duma daan ko.
Moo ëpp sens pour daan.
Lamb ji man maa koy bëre loolu.
Bébé Elton dafay duma kan?
Day duma Calcio daan ko, man maa koy bëre loolu, man patron am.
Yaa wax loolu.
Waaw.
Ñu jàll ci kii waay, ay waay waay, l'espoir de l'école de Balla Gaye, Fils de Balla. Fils de Balla fi mu dugg baaxul, Malika la dugg.
Non, gars yi nag dañoo xaw a réer mbir si côté boobu. Muy Fils de Balla, ku ko xamul rek xamoo ko.
Ku ko xamul xamoo ko.
Barke Alxuraan.
Mais man xam naa ko, man fekkee naa ba muy mbapat Aziz, fekkee naa ba muy toll ni booy bi sew nii comme ça njool, fekkee naa lépp.
Man fa la ma fekk école Balla Gaye, fa la ma fekk ñu débutandoo, bokk benn catégorie di entraîné, bokk benn ko fi ñuy contacté mag moom. Kon ku ko xamul xamoo ko. Man ba combat ba léegi, combat bi amul lu ma si tiit, amul lu ma si ragal.
Ah, yaa yaay tiit nag, yaa yaay tiit, parce que fi mu dugg la, fi mu dugg dafa jël général bu Malika. Élire nañ ko fi benn saison boo xam ne moom lañ élire meilleur lutteur de la lutte simple. En lutte simple moom lañ jël meilleur lutteur. Day bëre de un, day xeexe, jàpp gaa yi door ñuy wàcc rek kan gauche bi, gauche bi baaxul. Man bu may wax ak moom dama koy moytu, parce que gauche bi day door kan gaa yi wàcc, fit bi foo ko nattu wees na fa. Yow sa poulain dugg foofu nga ne nga may.
Barki Muhammad Rasulullahi, tàngul.
Kan moo tàngul?
Général Malika tàngul.
Ah booy nag, double nag, double yaa ngi may réeral nag. Double xanaa non, may ma xanaa général numéro 2 ngay wax, wala bébé général ngay wax, wala général junior, mais général bu Malika ci boppam moom laa lay wax.
Malika tàngul laa la wax.
Tàng jër di laqe la def. Tàng jër la def.
C'est non, fan yii pas tournoi fi am may xale bu ndaw ma ko bëre ba mu sonn daan ko.
Waaw d'accord, loolu day am.
Moom nag yaakaar na ni laa la wax moom bu
Non, lu mel noonu day am. Tony jumloo na ko daan ko, loolu day am.
Dafa jàpp ni bu jàppee Aziz jël la, te Aziz man xam naa ay.
Mooy favori de, général mooy favori, man maa ko wax, général bu Malika mooy favori ci kaw Fils de Balla.
Si yow.
Waaw.
Waaye du si man. Du si man, man xam naa Aziz, ma Aziz laa jox favori. Tey bu ko général daanee daf may bett.
Yow sa mbër nga jox favori.
Barki Alxuraan.
Kon wóolu nga Aziz à ce point.
Aziz bu ko daanee man du ma bett.
Maanaam Fils de Balla bu daanee général bu Malika yow du la bett.
Non, lu may bette.
Parce que da nga xam ay qualité am.
Bu baax. Bu baax.
Man moom li ma xaw ma dama koo naw xaw ma, man moom Aziz li ma gën a marqué ci moom mooy Fils de Balla dawul yoole. Maanaam moom buñ ne tàng na jër jër jër, buñ ne kii kenn mën ci moom dara rek mu ne jox leen ma ko.
Non, moom loolu la moom wax dëgg Yàlla da koo may loolu, fit bi noonu la mel.
Digganteem ak Tapha Leer bi combat bi taxawee dañ ne tey mu dee du am dara. Jour ji xoolal stade ak Tapha Leer fi mu jaar, xoolal palmarès Tapha Leer. Sans complexe la Fils de Balla bëreeg moom daan ko jël bu rëy, jël bu amul benn werante. Ñu ne déeta waay mu ne jox leen ma général.
Ku dul général Aziz mën na ko daan. Ku dul général Malika laa la wax, Aziz mën na ko daan.
Kon yow jàpp nga ni instant bii nii, jàpp nga ni combat bi ndam ngeen.
Billaahi, man moom laay tëddee, moom laay yeewaale, xalaatuma général da koy daan. Billaahi.
Xalaatoo ni général bu Malika day daan Fils de Balla?
Xalaatuma ko ba may dina ma bett trop, barki Alxuraan.
Mais man nag, man moom, man li ma sentir laay wax, man sama yoon nekku ci. Général nee nañ kii Fils de Balla nee nañ day fente booba léegi, bu combat bi naree kii rek rek mu fente. Combat bi demoon na ba des une seconde, une semaine ñu reporté ko, boobu moom lamb ji yëpp lañ tëj. Combat bi demaat ba des quelques jours, nee nañu Aziz ci boppam moom mooy similé naan damaa gaañu genre yooyu, fekk day sóob.
Barki Mouhamad dafa gaañu.
Nee nañ day similé, gaañuwul dara dalu ko.
Aziz mooy jour ba mu gaañoo ba ñu ko yóbbu sax da doon jooy. Da doon jooy ndax billaahi am lu ko metti. Lamb jooju noonu ñun ñi sax la gën a metti, ndax boobu Aziz da doon ñëw jàpp ko daan ko. Billaahi wallaahi.
Kon instant boobu taxawoon ngeen.
Laa ilaaha
xanaa woon rul arbitre sifflé génn seen diggante.
Aziz di wàcc diini bu ngoon jotee day kontaan, ñëpp xamoon nañ loolu si moom.
Ah mais Aziz de gàlleem géej bee ngi tout près, moom gàlleem quelque pas lay dox dugg ci.
Loolu la demee nag, te bu jour lamb jaa ngay xamante ni Aziz non si lamb la bokk te kenn mënu ko génne si lamb.
Non, marqué na empreinte am ci lamb bu ñu waxantee dëgg rek, Fils de Balla, parce que déjà maa ngi koy wax keroog général, maa ngi koy kaañoo, nee naa ko yow da nga tooñ Fils de Balla parce que da nga daan magam. Xam nga ku daan mbaytin ñu jox la Fils de Balla, ça veut dire que ne Fils de Balla def na parcours, parce que ñoom mbaytin ba ñuy reñee ci mbapat boobu Fils de Balla xale bu ndaw la. Ñoom mbaytin, Pambaay, Marley, Mandela, Ron ba ñuy reñee fii ci mbapat booba Fils de Balla ñoom Seexuna, ñoom Mbiita, ñooñu la tollaloon génération. Kon xam nga ni kooku bu ñëwee ba mbër daan mbaytin ñu ne jox leen ko Fils de Balla, kon kooku liggéey na.
Non, liggéey na wax dëgg fa Yàlla, ndax Aziz boo xoolee départ am ak fi mu egg nii moo lay wan ne liggéey rek moo ko fa eggal.
Non, dafa liggéey, dafa gëm boppam te dafa liggéey.
Ndax ñu ñëpp ñoo débutandoo, xëy na ñun sax ñoo ko si jiitu, ñun ñi, man mi di wax yow maa ko si jiitu.
Yaa ko njëkk a bëri.
Maa ko dalal école Balla Gaye. Waaye dafa nekk loo xam làmb moo toll foo xamante ne du biir day xëy wasin. Yàlla moo ko def, xam nga rek mu ñëw dem yoonam, dem di bëre ay ñooñu, waaye da koo liggéey quoi.
Non, daf koo liggéey, bu ñu waxantee dëgg nag, kenn mayu ko dara, daf koo liggéey.
Non, daf koo bëgg. Liggéey bëgg ko.
Fils de Balla ba muy croisé Weuz Diambar, Weuz Diambar mi ngi ci 6 combats 6 victoires, kenn mësu koo daan. Jàpp gars yi di dóor, xolal dalay daan def yëfi karatéka yooyu, yëfi Shaolin yooyu noonu. Digganteem ak Aziz, premier grand, mooy premier grand combat Fils de Balla, n'est-ce pas?
Waaw.
Au stade Iba Mar Diop. Nu mu demee, Fils de Balla moo ko njëkk a freiné, moo ko njëkk a daan.
Waaw, man làmb jooju Aziz maa ko yóbboon. Waaye tamit ba léegi ku xool combat boo xam ne Aziz moo war a mën, ndax Aziz moo long, moo large.
Non, boobu Weuz daanoogul.
Waaw, même bu daanoogul, boo xoolee xam ni moo Aziz moo long, moo large. Fils de Balla moo long, moo large, moo mën. Ndax jamono jooju la gënoon sax nekk athlète quoi. Sew njool, xam nga lu mu la wax, waaw, yaa ma gën a xam. Waaye nag nit ki moom ba may toppatoo comme Aziz instant jamono ji daa màgg am toppatoo rek, xëy na moo waral maas bi rek, waaye du dara de.
Kon daal jàpp nga ni yéen mois de octobre bii nii, jàpp nga ne ndam ngeen ci jëlee ci kaw Général?
Bañ a déggoo, xam nga ñun deuxième lañ jël si ñun écurie yëpp deuxième lañ jël.
Waaw, classement bi.
Incha allahu rabbi, déggoo Lamine Faye li mu ñu wax sànq si groupe bi xanaa.
Wax Lamine lu mu wax?
Lamine nee na incha allah waru ñoo jël troisième, première la ñu war a jëlal si kàttanu Yàlla, ndax deuxième sax du yoon.
Lamine moo wax loolu.
Waaw.
Kon moom deuxième place bi xeeb na ko. Non, Lamine moo yebaate. Lamine, ñaata écurie lañ classé? 50 écuries. École lutte Balla Gaye jël deuxième. Du leen applaudir ba pare naan leen ay ñee première ngeen wala jël.
Non, dëgg la, école de lutte Balla Gaye si yoon chaque jour moo war a jël paie.
Chaque année yéen a war a jël paie.
Si yoon.
Kon ce qui veut dire que ne saison bi doo leen may dara.
Dara duñ ko may dara dara.
Te booy seet saison passée booy yi dañu wane seen bopp. Fils de Thiatou Daouda Fall dafa ñëw dóor dóoraat. Daouda Fall numéro 2 ñëw bëre daan. Bébé Garga ñëw bëre daan daanaat. Yaa ngi may dégg, booy dañu ñëw wane seen bopp saison passée. Kon saison bii di ñëw aussi da ngeen bëgg ñëw tegaat ko fa, accéléré, jël premier.
Première, incha allahu rabbi.
École de Balla Gaye.
Première.
Ñu dellu si waat ci yow, yow sa wàllu bopp. Tey seen émission Mbër ci Waaram. Depuis que je te connais, ah, mosuma la xamee ñàkk jom, wax dëgg Yàlla. Mën naa la seedeel dal, yaru et tout et tout, mais mosuma la xamee ñàkk jom. Mais booy, depuis combien d'années yaa ngi xëy di dóor waar, wala est-ce que am na beneen métier boo njëkk a jàng?
Non, man jaar naa lu ne nag. Man maag bébé Elton ànd nañ fii di wër marché Gueule Tapée, xëy na bu ñu ko seetaanee dañu gis. Di amila maag moom, bu ñu jaayee ba ngoon ku nekk dem entraînement. Maçon.
Moom yàgg, bébé Elton yàgg na ci ambulant.
Waaw kay, ànd naa fe mbaytin si mbaytin tamit buubaa.
Senior Buuba Mbaytin Senior.
Waaw, mu jël ma tëngee ñuy ànd di liggéey man ak moom.
Yàgg na ci njaay.
Yàlla, man moom njaay yàgg naa si quoi. Maa ngi si bëgg a yàgg ndax mënu ma xëy tamit di toog samay morom di liggéey, samay mag di liggéey, sama papa xam liggéey ba toll ni ma toll, may xëy di tëdd di xaar ku ma defal dara, du ma ko def.
Parce que tamit dama dinaa la yoole gars yi xamee ko noonu. Bi ngay mbapat, su ma la photo woon, su ma ñëwee indi photo yi gaal rek ma naan nañ dem ci maire bi.
Non, dëgg la, jamono jooju moom dafa xawoon met sama côté quoi. Moo tax soo mosoo ñëw rek ma ne la kañ si maire fay photo yi wala Moussa Fall. Loolu la demee woon ko, waaye instant yi moom sant Yàlla bu baax.
Benn instant, sa grand frère moom moo ubbi benn place fii nii, n'est-ce pas? Nga nekk fa di liggéey ak moom.
Maam góor, waaw, wax dëgg Yàlla mu siy jàpp bu baax. Waaw, maam góor, góor yombul, moo nekk si biir banque boobu noonu. Waaw, fii moom fi ak Modou Gueye, sama mag bu ñu naan Modou Gueye quoi. Waaw, ñoo ci jàpp ba lii am.
Ñoom ñoo ci jàpp ba fii ba lii sotti.
Waaw.
Benn instant, kon comme ni nga ko expliqué la, am na benn période boo xam ne affaire yi daan dëgër, boo soxlaa des fois nga dem ci maire bi. Instant bi xale màgg na, maire bi dafa war a toggaale, nga xëy dem liggéey andi, bu yaay booy ne ah lii laa soxla, nga teg sur la table, noonu nga koy dundee à la maison.
Non, dëgg la, xam nga sama yaay moom dafa nekk si man koo xamante ne sama yaay moom.
Sa xarit la.
Yee.
Depuis toujours loolu, depuis toujours.
Sama gaayin la.
Est-ce que du yaay caat?
Non, am naa raq na njaga.
Mais la moo tax maire bi féete wala?
Non, dara, loolu Yàlla moo ko def si wax dëgg Yàlla mu féetewoo ma. Xam nga àddina dafa nekk loo xamante ni. Boo amee Say doom sax, boo may say doom da ngay gis boo seetloo ku si gën a comme ku si gën a ñàkk wala ku si gën a am, maire day xool moom la ñuy gën a bëgg si wàllu yooyu.
Yaa ko def xarit mu delloo.
Waaw, moom la ñuy gën a, dañ koy ñeewantal moo tax. Ndax day xool xam ne yow say mag ñëpp la ëppale. Xam nga lu ma wax, pour ñoom loo def ñu yeb la. Léegi nag maire bi da lay féetoo, looloo taxal mu féetoo ba tey jii, xam nga rek affaire bi des si moom.
Mais tissu yi yan ak yan ak yan ñoo fi ne?
Waaw, fii am na ay voile unique.
Am na voile unique.
Waaw, am na brodé marié.
Am na brodé.
Waaw, am na vax étaguette.
Vax étaguette.
Waaw, am na zava.
Am na zava.
Waaw, am na maylus.
Am na maylus.
Am na mazeris.
Ma?
Bazin riche.
Bazin riche am na fi.
Am na fi, waaw.
Bazin riche mètre ñaata la?
Mètre 5000.
5000.
Waaw.
Getzner am na fi.
Jasneer am na fi, waaw. Ño waaw, place bi laa ko jël ko indi fii nag.
Getzner mètre ñaata?
Mètre 11 000.
11 000.
Waaw.
Kon Xam naa man, est-ce que man du boobu laay
Ah, Mbadou mooy yoon de.
Non, instant yi moom xam naa ni man ak axlu làmb ku lu kuy jënd tissu ci Double nga war a ñëw.
Non, ay Omar Saliou sax ñu ngi ñëw.
Ah, Omar Saliou mi ngi ñëw, Omar Saliou bu Grand Yoff.
Ay Xaadim Anta.
Xaadim Anta Seck.
Waaw, yëpp fi lay ñëwee di root si.
C'est très bien, fi lay ñëw di jënd si.
Maa la wax loolu.
Waaw, mais kon làmb ji wërngal këpp, kon ku lu kuy jëndati tissu ñëwal ci Double Moteur.
Ah, mooy yoon de, ndax seen mbokku mbër la.
Numéro bi ñaata la?
78.
78.
281.
281.
18.
18.
86.
86, loolu mooy numéro bi. Ku lu ku la woo, tissu bu mu mënti soxla, mën nga ko ko lijjantil, tegal ko ko sur la table.
Incha Allahu rabbi, kuy jaay ak kuy jaay waat ak kuy jënd ak kuy ñëw ak lépp bu ñëwee am.
Ngay jaay en gros?
Waaw, damay jaay en gros. Kuy jaay waat sax bu ñëwee ma jaay ko, incha Allah.
Même ku koo xam ne day jënd di jaaywaat?
Bu ñëwee ma jaay ko.
Loolu laa ci xamul woon.
Waaw, loolu la demee.
Yaa ngi ci njaay mi, yaa ngi ci depuis kañ?
Njaay mi yaakaar naa ay 4 ans, 5 ans laa ci def rek.
4, 5 ans.
Waaw.
Déjà ci place bu mag bi nga nekkoon ci grand bi, nga nekk fa ba xam ba maîtriser affaire.
Waaw, avant place mag maa gannaaw bi yàgg nañoo andi wanteer ay marché Gueule Tapée bu nekk Parcelles yëpp daan nañ fa dem.
Marché Gueule Tapée Parcelles.
Waaw, nekkoon naa fa. Waaw, waaye après nag ñoo mujjee fii, après nag Yàlla def ma ñëw fii, loolu la demee rek.
Ba instant bi daal, ku lu ko soxla tissu daal, bu ñëwee nga defal ko ci xewal.
Incha Allahu rabbi, loolu dara, incha Allah.
Événement yi nan lay demee?
Waaw, événement da ngay ñëw comme ni ñuy jaayee rek, gars yi boo ñëwee moom ñu defal la xéwal, loolu kese la, du leneen.
Ku ñëw ñu def ci xéwal.
Incha Allahu rabbi.
Kon daal benn instant gars yi xamee leen ko noonu, ah, place bi mi ngi fii, Double Moteur la bu école de Balla Gaye, nekk un jeune lutteur, nekk ci làmb ji di ko ñafe, mais aussi nekk ci yoonam aussi di ko xare aussi, di xëy di dóor waar chaque jour. Place baa ngi nii, marché bu bees la, ku lu ko soxla tissu rek mën nga ñëw fii. Double, ñu delluwaat ci sa carrière, ah, en tant que mbër mi, saison bi pare nga pour bëri?
Waaw, ndax jox na ma si combat maag Touba Kouta, waaye xëy na lu ñu kii moom arrangé wul rek, moo tax jëluma ko. Gars yi moom wax dëgg Yàlla ñu ngi may proposé ay combat, ndax tamit dama si bëgg a yàgg quoi, muy làmb. Te wax dëgg Yàlla ay grand combat rek lañ may proposé, te su leen neexoon ñu ne toog naa 2 ans yoo xam bëréew ma. Waaw, manqué adversaire bañ joxoon ma fi Doudou Sané ba maa suñu combat daanaka taxawoon na.
Doudou Sané.
Billaahi.
Doudou Sané bu Tay Shinger.
Tay Shinger ba combat bi sax ba ñuy publier sama fa photo la ak photo. Kon ba léegi ñu ngi si làmb làmb.
Finalement kii lañ ko mujjee jox, Rhinocéros lañ ko jox.
Waaw, moom lañ ko mujjee jox, waaye suñu photo daal maa ngi moom lañ présenté quoi. Moo tax ñu bëri dañ may woo fi ne di ma laaj ba xam si maa ngi moom la ñuy bëre. Maa ne non, combat bi muñ to antu. Waaw, waaye incha Allah bu ñu ma fay lu ko jar, wax dëgg Yàlla ne si làmb laa ne. Waaw, combat bi baax ma jël ko.
Say adversaire ñan la?
Non, bari na. Ay tuub ay comme ku si mel ay ñoom kii buñ bu paree ma ne ñoom combat la. Doudou Sané bu jógee si combat bi bu ma fayee combat bi.
Ñeme nga Doudou Sané yow? Ñeme nga Doudou Sané yow? Double yow, Double Obali man.
Obali bu paree bari na. Barki Mouhamad.
Bon, ban Obali, ban nan leer, ban Obali? Obali numéro 2 la wala Obali junior la wala bébé Obali wala ban Obali noonu?
Ibou Ndiaye Obali.
Ah, Ibou Ndiaye Diofior. Obali bu Parcelle unité 7.
Bu paree pare naa. Ku jógee si combat bu ma proposé ma jël la, ndax man du ma mbëru comme ay booy di bëre ñoom di non.
Sa diggante ak Yàlla, Double, ku tegoon avance Obali nga jël ko?
Barki Mouhamad, ñooñu laa gën a bëgg a bëreel sax, ndax làmb boo bëggee egg fenn da ngay def lu metti.
Ñooñu nga gën a bëgg a bëre.
Te ñooñu laa tollool gabari, ñooñu laa war a bëreel.
D'accord.
Tey jii.
Ñi nga tollool gabari, mën nga xool lu xaw a tane tuuti, Double? Mën nga xool lu xaw a jam tuuti?
Tey lu ma gën a métti sama àdduna mooy nga taxaw ak nit ëpp ko sut ko, nga daan ko, ñu ne moo xamoon nañ ko. Te booy yi ngay tudd ko tudd, bu ñu taxee maak ñoom maa leen ëpp, maa leen sut, maa leen ëpp doole. Limal ma fi ay booy nga xool lim ma.
Ah non, man ñi nga lim ñoo dalul sama xel, parce que man gis naa fi say morom, gis naa fi ay booy yoo xam ne wax dëgg Yàlla, waaw, jàpp naa ne seen combat bu taxawoon coow jibul quoi. Mais ñi ngay lim ni ay danger ambulant ngay lim. Yow Doudou Sané, Doudou Sané li muy def ci lamb simple bi ñëpp a ngi koy gis. Doudou Sané, est-ce que daanoo gum na ci arène bi? Xoolal digganteem ak naanu keroog à l'arène nationale, baat ak tontu la. Léegi yow nga nar fa dugg foofu, jàpp nga ne man dinaa la encouragé ngay dugg ci Doudou Sané?
Ah déet, li tax mënu ma fa dugg, nekk xale di entraînement am doole.
Mais xam nga Doudou Sané?
Bu baax. Wet lay bañ, boo jaasee di muy tëdd, man xam naa lépp.
Booy bàyyi ki ngay sosal, nga naan wet wet lay bañ, boo jaaree ci wet muy tëdd, bàyyi ki ngay sosal. Doudou Sané dafa mën a bëre, il est très fort techniquement.
Ku nekk da nga am loo mëne, am foo foore. Doudou Sané du féete suuf, lu ma lu leer laa la wax.
Kon yow dafa mel ni waa ji étudier nga ko ba pare. Instant bu combat bi taxawoon, dafa mel ni xam nga ban yoon ngay jaar pour wàccee ko.
Billaahi, combat moo ma gënaloon sax sama combat maag Obali. Doudou Sané moo gën a neex sama combat maag Obali.
Kon daal promoteurs yi nañ ci bàyyi xel Doudou Sané, Double Moteur bu école de Balla Gaye, na combat bi taxaw.
Non, dafa war a taxaw, ndax kee benn combat la am, benn victoire. Doudou Sané daf fi dara de, benn combat, benn victoire la am.
Mais lamb simple bi li mu fi def.
Non, c'est pas arène.
Boo doon génne top 10, top 10 bi da ciy bokk.
Te lamb simple bi, xam nga ne ay junni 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 mbër lañ, mais boo doon génne les meilleurs, nga classé 10 meilleurs lutteurs, donc ko ciy boole.
Waaw, ndax man gis sama combat yi passe si mbëru séeréer laa jóge, Mama Lamine Sarr. Fàtte woo loolu. Gis nga combat ba na mu demee, fa laa jógee, manque adversaire ba ni may waxee yow nii.
Mbër bu mën a bëri.
Waaw, ma bëre ak moom Iba Mar, yóbbu ko quatre fois ardo soo koo daan.
Ibou Ndiaye kii aussi, Ibou Ndiaye Obali aussi, c'est un gars boo xam ne lamb simple bi amul lu mu ci jëlul. Mën naa ne champion yi ci kaw presque amul kum ci daanul. Léegi yow moom nga bëgg a jël.
Moom laa bëgg a jël, même kii tamit bu ñëwee baax na. Ibou Senghor, Ibou Senghor sax laa gën a.
Ngane Seck, Ibou Senghor.
Kooku yàgg nañ ma ko proposé, wax dëgg Yàlla, Ibou Senghor moom.
Yow yaa daan daw.
Non, du ma daw.
Yaa déet.
Du ma daw ndax.
Fu mu yàqu.
Ndax man combat du yàqoo si man, waaye dama am ay kilifa. Ndax boo jël combat da ngay Da ngay laaj say kilifa, am staff.
Am staff.
Loolu la làmb ji rek, waaye instant yi moom fi ma toll nii laa la wax, di entraîné, nekk xale, ñooñu ñëpp bañu ma leen.
Ibou Senghor na ñëw.
Waaw.
Ibou Ndiaye Obali na ñëw.
Waaw.
Khadafi Doudou Sané na ñëw. Ñu delluwaat tuuti ci sa palmarès, sa premier combat dans l'arène, nga bëre fan?
Saatu Ngor.